Aouzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, ñoo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendala noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Ñu ci ànd ak yéen waxu docteur Muhammad Ratib, borom xam-xam bu màgg boobu nga xam ne tey aalamul islami, monde islamique, ñu bëri xam nañ ko te ñu tuddee ko Annabilisi. Tey moom la ñuy àndal ci darsi bi. Mu ne alxayaatu rihla wa laysa sibaqa. Nee na dundu gi ñuy dundu voyage la, tukki la, waaye nekkul njëkkante. Dund gi ñuy dund ci àdduna, dundu tukki la. Dañoo jógee ci sunu boroom ñëw àdduna, dañuy jóge àdduna jëm àllaaxira, jóge àllaaxira delluwaat ci sunu boroom. Waaye nekkul dund goo xamante ne dañ fee ñëw di war a njëkkante, déedéet, ni ko ñenn ñi fogee, njëkkante dundu alal, njëkkante, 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 déedéet, loolu indiwuñu fi. Nee na walan yusibana illa ma katabahu llahu lana, duñu fi dal, duñu fi am lu dul lu suñu borom subhaanahu wa taala rëdd ci sunu jë. Dara duñu fi dal lu dul lu sunu borom subhaanahu wa taala rëdd ci ñun. Lépp loo xamante ne am na ci ñun rek, nañu gëm ne sunu borom subhaanahu wa taala moo ko dogal ci ñun. Loolu moom mooy dëgg te moom mooy lu jaadu ab jullit war koo gëm. Dara du la fi dal fii ci àdduna bi ngay dund lu dul lu sa borom subhaanahu wa taala rëdd ci sa jë, ne lii moo war a nekk, lii moo war a am, lii moo lay dal. Su ko defee, boo xamee loolu rek di nga noppalu. Mu nekk mbir moo xamante ne mbir mu wér la, mbir la moo xamante ne yow nga war koo gëm, xam ne lii moom mooy dëgg. Lépp loo xamante ne dal na ci sa kaw rek, nga xam ne loolu moom mooy li nga xam ne moom moo war a nekk, loolu mooy li nga xam ne moom moo war a am. Mu ne wa amaaruna qad xuddidat, sunuy dund Yàlla def ko rëdd, sunu dund Yàlla def ko rëdd, daf ko rëdd ne yow nangami at yi ngay am. Waaw, lu mu yàgg yàgg yàgg, at yooyu loolu ngay am. Su la neexee lool la, bu la naqaree lool la. Su Yàlla ne 40 at ngay dund, 40 at la. Bu dee 30 at, 30 at la. Lu Yàlla subhaanahu wa taala wax ci yow, dogal ko ci yow, loolu ngay dund. Munoo fexe ba mu ëpp wala mu manqué. Mu ngoog, wa amaaruna qad xuddidat, Yàlla da koo nat. Mu ne wa arzaquna mahsuuba, sunu wërsëg Yàlla subhaanahu wa taala bind na ko ba pare. Wërsëg wi li Yàlla wax subhaanahu wa taala ne moom ngay am ci sa wërsëg, loolu ngay am. Boo tukkee loolu ngay am, boo liggéeyee loolu ngay am, boo tëddee loolu ngay am, boo yeewoo loolu ngay am. Foo mën a nekk, li Yàlla tabaraka wa taala dogal ci sa wërsëg ne loyi ngay am, lool ngay am. Nee na ba pare nga gëm ne walan yaaxuzaha ahad, sa wërsëg woowu Yàlla rëddal la, kenn mënu koo jël, kenn mënu koo foqarte ci sa loxo, ndax Yàlla subhaanahu wa taala natt na ko ba pare. Soo yëngatoo mu ñëw, boo yëngatul mu ñëw. Looloo tax nga war a gore, nga war a am ngor, nga war a def ndànk ci sa utit, nga bañ a dugg ci lu xaraam, nga bañ a dugg ci loo xamante ne daf lay ñàkkloo diine, nga bañ a dugg ci loo xamante ne sa imaan ak sa islaam lay yàq. Maadaama li Yàlla tabaraka wa taala rëdd ci sa dund, loolooy liy nekk, loolooy li am. Kon rafetal utin wi, utin wi na rafet, utin wi na rafet. Bul jaay sa ngor. Bul yàq sa dund, bul njaay sa ngor, bul yàq sa diine, rafetal ko, ndax kat sa wërsëg li nga war a am, kenn waru koo am kudul yow. Looloo tax nga war a dox ci dund bi dund bu rafet, nga war a utit anan alal ji ci utin bu rafet, amin bu rafet, nga bañ cee ñaaw, bañ a yàq. Nga xam ne tabaraka wa taala sunu boroom li mu bind ci say at lool ngay dund, li mu la wax lool ngay am ci sa wërsëg, lool ngay am, lim la wax tamit noonu ngay mel, noonu ngay mel. Fi nga war a dund foofu ngay war a dund. Loolu doomu aadama bu ko xamee rek day noppalu, day def ndànk ci dundam, du fi ut alal ju ñaaw, du fi ut lu araam, du fi dugg ci yoonam nekkul. Day gore ci jaamu Yàlla gi nga xam ne moom lay jaamu Yàlla, ci tukki bii nga xam ne moom lay ut si ci àdduna.
Def ci gore. Kon doomu ndey, nanu gëm dogal Yàlla tabaraka wa taala bu Yàlla dogal sunu kaw. Yàlla lu mu bind ne lii la, lool la. Yàlla lu mu wax ne lool la, lool la. Su loolu amee rek nga nekk ci jàmm, am bi daal di rafet. Ñoo ngi jéggalu ci yoon wi lañ nekk, looloo tax. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.